Nuyu nañ la.
Waaw soxna si, waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Cheikh Tidiane Fall laa tudd.
Lanu Ibrahima Fall la?
Magam laa, maa moom ñoo bokk ndey ak baay.
D'accord. Waaw. Bi ngeen yëgee nouvelle bi, lan ngeen yëg?
Waaw soxna si, xam nga nit bu génnee àdduna moom, buñ ko waxee nit du yëg dara lu naqar. Naqar bi nag da nga koy yëg, nga xam ne naqar ngay yëg, donte da ngay modérer sa langage, donte da ngay gëm Yàlla mo, donte da ngay jooy, donte da ngay ree, mais da ngay am naqar au fond de ton cœur. Ñun naqar lañ yëg ak vide boo xamante ne moo génnee suñu xol, te naqar bi ñu yëg mënuñu wax, mënuñu jooy, mënuñu wax dara, loolu dañuy delloo lépp ci Yàlla. Ndax Yàlla moo dogal, du kenn. Yàlla moo dogal ni kii da doon liggéey, liggéey bi mu doon liggéey fii la ko Yàlla yemale. Xale la nag, mais liggéeyam rafet na te jëwam rafet na, mais am nañ xol bu naqari, mais nag dañuy sant Yàlla ndax Yàlla moo ñu ko joxoon te moo ko jël.
Waaw. Tey boo doon wax ci Ibrahima Fall, lan lay doon?
Waaw, Ibrahima Fall, li may wax ci moom, man maa ko jàngal métier, maa ko jàngal photo, maa ko jàngal caméra, maa ko jàngal montage vidéo. Li ma xam ci moom mooy yaru na, nangu na liggéey, am na rigueur te amul demi mesure. Buy def day def, bu deful du def. Parce que boo leen xoolee parti bi mu bokk di Pastef ak taxaw bi ñu ko taxawu nii, ay mag rek laa fi gis te man xaw ma leen. Te Ibrahima Fall mën naa ni 30 ans la dund, xale bu ndaw dund 30 ans, am maanaam am li mu am nii, man magam aw ma ko. Man xam naa ne gëm naa ne man su ma deewoon tey benn journaliste du fa ñëw, parce que man kenn xaw ma, damay liggéey dans mon coin. Ça fait 20 ans maa ngi ci montage vidéo, musuma génn télé, kenn musuma interview, te chaque jour man maa ngi interview nit ñi. Kon moom bu ma ko formé, Yàlla dogal mu génn àdduna, yéen journalistes yi ngeen ñëw dama interviewer, kon moom moo ko liggéey. Dafa am rigueur, bëgg liggéeyam, bëgg liggéeyam boobu ak ngëm-ngëm boobu moo ko dugal ci Pastef, moo ko dugal ci politique ba Ousmane Sonko gis ko, wóolu ko, taf ko ci wetam, ñu boole ko ci cellule de communication bu Pastef, mu nekk photographe bu président Ousmane Sonko. Ba waa Jotna TV gis ni kii mën na caméra, ñu dugal ko. Xam nga nit bu demee bay liggéey ñetti liggéey: photographe, caméraman, monteur, infographe di def affiche. Kon xam nga Ibrahima am na quatre métiers. Quatre métiers, ku amul fulla, amoo fayda, amoo passif, doo ko am, surtout jamono yi toll nii. Yàlla nag moo jeexal mission, moom def na mission. Fi mu toll leen dong lañ dese mooy ñaanal ko Yàlla, yal na ko Yàlla xare àjjana te àtte ko ci yërmandeem.
Ñu gis ne bi mu jëlee soxna yàggul dara, juste une semaine la. Tey looy dénk jabaram jooju?
Waaw, bi mu jëlee soxna yàggul, 9 jours la. Mais Yàlla, xam nga Yàlla buy bind nit dafay tracé vie am. Yàlla daf ko wax ci Alxuraan ne man képp ku may bind maay tracé sa dund. Da ngay njool, da ngay gàtt, da ngay xees, da ngay ñuul, da ngay gudd fan, da ngay bëri feebar, da ngay am jabar, da ngay am doom wala doo am doom, sa doom bi, sa jabar ñaata temps ngay diir ak moom. Yàlla moo bindoon ni Ibrahima dina dund 30 ans 2 mois, takk jabar. Bu takkee jabar 9 mois lay am ak jabar, maanaam 9 jours lay am ak jabaram. Man Yàlla ma jël ko. Loolu Yàlla la neex, mënuñu ci dara. Yàlla moo ni kii fii laa koy jaarale, tracé ko yoonam. Mais nit boo ko xamee du tox, du sàcc, du fen, du rambaaj, musul wax lu ñaaw. Ñun am nañ yaakaar ci Ibrahima ni jullit la, te gëm nañ ni éducation bi papaam def ci moom. Kon moom bu demee bay takk jabar war na am choix. Choix maanaam nit ku nekk yow sa bopp sa jabar ngay takk. Bu dee yow da nga nekk jullit, nekk ku dëggu, nekk ku mën a muñ, mais jabar jooju nga war a mën a am. Kon man gëm naa ne soxnaam loolu la, maanaam soxna soosu la. Waaw, ci li ma dégg ci soxnaam xam ko, xam naa ne ku baax la te ku mën a muñ la. Waaye li ma koy dénk mooy nu muñ. Man maa ngi taxaw di wax ak yéen nii man tey, Ibrahima li ma ko def, li ma ko fekk, li ma ko dugal sama xol. Wax am na ñu ma interview tey suba, wax naa leen ko. Nee man bu Yàlla wàccoon teg Ibrahima bëgg a rey Ibrahima, dama naa ko man jël ma, parce que man maanaam marqué naa sama empreinte ci ñi ma xam ci li may liggéey. Def naa ci sama njaboot, def ci Ibrahima, def ci samay jabar, def ci samay rakk. Moom defagul dara, moom mi ngi doog am jabar, amagul doom, yarul dara, amagul benn responsabilité bu ñu ni kii lii la réaliser ci àddunaam. Man def naa ko te moom defagu ko. Mooy su ma sañoon man ma dem man, te man wóor man bu ma demoon moom dina ñëw def lu ëpp li ma def, parce que man je suis un photographe, caméraman, monteur, mais moom day def infographiste. Kon lu mu bon bon ëppale na ma benn point. Voilà, àdduna nag moo tëdd noonu, ku nekk dafa am Yàlla lu mu la sédd. Mais nag soxna si, boo bëggee dégg dëgg fi may waxee yow nii, Sama xol neexul. Am naa lu ma naqari nag, waaye nag Yàlla moo ko dogal. Yàlla rek moo dogal lii. Kon dañuy sant Yàlla. Yàlla mi ko fi indi, jox ko mission, mu liggéey ba mission bi jeex mu dem. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Te gis nga niñ ko taxawoo nii, mbokkam yaa ngi fi, waa parteem ñi ngi fi. Lépp lu war dépp bi accident bi amee démb ba fi muy ba corps bi ñëw Dakar, waa Pastef taxaw nañ ci. Document yi ñu war a lijjanti de Nioro à Dakar, lijjanti nañ ko. Jël corps bi yaar monsieur Djibi Gueye Ndiaye ak ñi mu àndal, mënuma leen a lim. Tey dem nañ ba IASO, fa la ñu récupérer corps bi. Lépp lu waroon a am taxawu nañ ñu. Buñ ko deful woon duma ko wax, mais ñoo ko def te seen warugar lañ def, parce que Ibrahima seen Ibrahima la. Kon ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Vraiment Yàlla moo dogal rek, dañuy nangu ne lii la Yàlla dogal.
Cause accident bi, est-ce que xam nga ko?
Waaw, mais cause accident bi, ñun liñ ci dégg mooy oto bu doon daw ba mu yàgg pneu bi toj. Loolu am na fi, du benn du ñaar. Gis nañ fi Cheikh Amar. Cheikh Amar dafa nekk accident la lañ dañuy pneu oto bi moo toj. Gis nañ fi Abdou Latif Gueye Jamra, la même chose, oto bi moo daw, pneu bi toj. Xam nga Yàlla buy nattu nit dafa fu mu koy jaarale. Mën nga nekk chauffeur plein, pneu oto bi toj, nga manque de contrôle, oto bi daanu. Loolu Yàlla moo naan yow chauffeur plein nga, mais oto bi day daanu. Te loolu mënoo ci dara, même bu dee yaa ngi concentré wu sa volant, Yàlla moo ne yow oto bi day daanu. Ñun loolu lañ dégg, oto bu pneu bu toj daanu. Nit sax soxna si reer na ba suur, toog ci photo yam seetaan télé, Yàlla jël ko. Gis nga malaakal mawti buy ñëw, bu la fekk ci duus ngay sangu, da ngay jékki-jékki rek daanu. Ñu naan lu xew, ñu naan lu xew, ñu ne ci duus bi la daanoo. Deewul ci duus bi, ay fanama jeex ci biir duus bi. Bu dee oto tamit noonu, ay fanama jeex rek soxna si. Mais lépp ñun gëm nañu Yàlla, ñu ngi gërëm ñëpp. Yàlla moo ko dogal, Yàlla moo ko dogal.
Est-ce que depuis boobu dégg ngeen président Ousmane Sonko?
Ñun dégguñu président Ousmane Sonko, mais ñi jege président Ousmane Sonko mooy Jibi Gueye Ndiaye, ñi yore wàllu communication, ñi yore Pastef Dakar, ñëpp ñu ngi jokkoo ak ñun. Kon ñun soxla wuñ sax wax ak président Ousmane Sonko, parce que am na ñoo xam ne jege nañ ko te ñi ngi wax ak ñun. Te lépp lu ñu bëgg ñoom ñu ngi ñu koy defal. Taxawu nañ ñu ci lépp, ñu ngi nii taxaw. Bu ma soxla woon léegi numéro président Ousmane Sonko laa soxla, dañ ma koy jox, mais du ma ko woo parce que ñoom li war suñu diggante ak Ibrahima, ñoom ñu ngi koy def. Voilà, te loolu rek moo ci am solo. Cheikh Tidiane Fall laa tudd. Ok, jërëjëf.
Cheikh Fall.
Merci.